Boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke nekk ci Touba Daaru Minam, ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28. Mburu yu ñu leen di jagleel poids bu diis gànn lay àndal. Waaye suñu pâtisserie, lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau, moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco, pain raisin wala cake, bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo, yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie, lu mën di doon, moo xam muy màggal, réception wala ngénte, mën ngeen a def seeni commande. Bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo, ñu defaral leen ko ba mu mucc ayib, livré leen ko. Ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag, ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel. Ay ngir gën a jege askan wi, daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi. Mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 200 12 88. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Bachir borom Daarul Minam. Ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Nu ngeen fay dundee? Dégg naa gars yi sonn nañ fa lool.
Dëgg la de, waaye nag lu ñu la ci wax rek, li ñu bàyyee ëpp. Ndax ñun Sénégalais, xam nga dañoo am jom. Te Europe dafa metti, dafa metti trop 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 trop. Te it sens dafa nekk ak ndimbalu suñu borom. Da ngay gis koo xam ne dafay dem rek, Yàlla ubbil ko buntu wërsëgam, mu am li muy am. Am na ñoo xam dañ fay dem ci sonn, mais duñ mën a am. Bu ko defee da ngay jàpp ne dañoo ñàkk jom, fekk ndimbalu Yàlla ak sens dafa Waaw, Yàllaay maye.
Yàllaay maye. Jàmbaar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Eh, sama nijaay, ay sama yéen ngi toog de kay. Te dama tàngoor, dama ne woon marché ba.
Waaw, man sama jarbaat bi lu muy def nii?
Waaye tey nijaay loolu siyaar naa de ci sa bàcc tubaab bu ndaw.
Waaw.
Yee. Oustaz Daara.
Waaw.
Toogal noonu ñu ngi réew mi loolu moo soxla dimbali.
Alhamdulilah.
Na ngeen def.
Sant bu baax.
Eh, lii mu doon, toogal nii. Aja ñu solo nga ma lool topp maanaam dama dem seen kër rek, dem seen kër. Sama nijaay.
Waaw.
Kii sama xarit la. Tàq ci la tudd. Mi ngi dëkk fii boo génnee kër gi ci ñaari néegi ñax yi. Te génn këram gën a tàkk ba dem 3 heures du matin.
Naa def de.
Te amuñu woon ndox. Kër gi nag daa tàkk, muy sàkku ndimbal ngir bëgg ko, yaakaar ko ci yéen.
Allahu akbar.
Ma ne ko nan dem kër ga de, saa nijaay nga fa ak saa yumpaañ ak saa doomu yumpaañ.
Dëgg, def nga lu rafet.
Ak ñaari tubaab, tubaab bu ñuul ak bu xees, mu seeg madam. Léegi ñu sàkku ndimbal te Yàlla tax, te suñu borom nee na ku dimbali jullit ngir Yàlla rek tax, moom moo lay fayal boppam. Waaye nag moom li ko teg lii mooy ba mu nekkee dëkk ba, paa bu toog taal na sa ñooru caaya wala mu taal sa néeg. Noonu la nekkee woon ci dëkk dëng loolu. Sàqum bàyyi muuru gay ma nga déggoon moo ko taaloon ba pare, yaayam far ko lu wax mu ni benn ak ndeyam defu dara takk moo tax ginnaaw bi la topp ci tudd ko takk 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 ci rek. Ma bëgg na ngeen dimbali ko rek te Yàlla tax, Yàlla képp tax, ndax ku ko def ngir jëf jëm noonu def doo ko dimbali. Benn bëtam bi daa pat. Ab jullit nag ndimbal lay aajowoo, te yor ngeen ko, dimbali leen ko.
Al muslim aqul muslim.
Jullit jullit ay mbokkam. Dafa kullu mën yëg gi mu yëg gaa gi ak a man bañ a ak a tooxaane.
Li muy wax daal moom dafay pare di fàttuwaat di tëj.
Ndax dimbali boo ko dimbali, Yàlla ngeen dimbali, dimbali yonent bi, dimbali Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Tey xam naa ne yow dara sax, waaye da ngay barkeeloo.
Ah, barkeelu rek.
Chaque jour rek la muy def rek.
Kii yaa ko rek.
Ay Moussa nii rek la lay bàyyi.
Am lii moom yaakaar naa mën naa jënd ñaar ci kit ndi benn sàkket nga dar ko ca kër ga, ndax dar daraan moo tax dar dara. Sama xarit la. Lii na ngeen leer ni seen kër yaa ngi ci àjjana. Bu waat jotee man na maa waat. Ay su oma Yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëñ Tuubaa bég na, Omar bég na, Ousmane bég na, Aliou bég na, ndax lii ngeen def mooy mbirum ndimbal. Weeru koor bi ci la lépp xewe woon, ngeen dimbali ci kii néegam ba làkk ci, waaye lii la ko Yàlla faye. Weeru koor bu tàng jër la lakkoon néeg bay Mourou Diop ba ca Pekes. Sama xarit la nag, ci man rek la ko yaakaare.
Nijaay, kon mën naa ni nijaay, ndax Moustapha mii wax dëgg Yàlla ban dalee ànd daa yàgg lool. Tey sama xarit, ñu yàgg ànd lool, ba tax na Moustapha mii lépp lu ma nekk fu sama bët xonge rek.
Kon sama nijaay, kon baax na, ñooy dem. Waaw, tubaab bu ñuul ñooy dem.
Waaw, baax na nijaay. Kon baax na, yal na leen Yàlla ubbil buntu loolu xëy bi ak Serigne Touba. Alhamdulilah.
Jërëjëf. Yaa toog na ko. Maa ngi ñëw, fas yéene dox.
Defal nga ma loo xamante ni diggante jullit ak morom.
Ah. Ah, yow ñoo ko bokk nag, ñoo ko bokk di, ñoo ko bokk di.
Mënu ma laa fay.
Ah, mbir moom boo ko bokkee da ngay cëraloo rek.
Di la bàyyi ak Yàlla rek.
Ah waaw.
Waaye baax na.
Ah, bàyyi.
Baax na, jërëjëf.
Ah waaw.
Baax na, Ñoom de wax dëgg Yàlla jàmbaar lan lool de.
baax na, ma xool lu la jox. Ma xool.
Tarkal tarkal.
Ma xool.
Kay wax dëgg Yàlla.
Ah, lii kay kii na.
Sant naa leen, gërëm Lii nag.
Teel nii. Teel moom la rek.
De lii ci des nag.
Teel ba pare man la. Ndimbal moom maa la gën a solo. Sama yaram wi nga gis damaa fees de la xorom. War koo faji. Lii jàpp ci. Boo àggee nga jëm ci jënd miskit dajji nga am.
400.
400 waaw. Li dem ma jël ko.
3600 nga may jox 400.
Waaw, lii baax na waaw.
Moustapha am ma dellu ca kër ga fa nga ko joxewoon ca waa Yàlla ya, ma dem fa wuti ko.
Kër gi moom doo fi duggaat.
Kër ga naa fa.
War naa ko ci barke Yàlla doo duggaat ci kër gi.
Waa Teel 400 yi teel.
Waaye teel li ma la wax ñaan, teel li ma la wax.
Waa léegi am lépp ma féete ak Yàlla, jëlal lépp.
Boo féete woon ak Yàlla da nga ñu topp naa nan say nijaay.
Yaa ma ci dugal ni ma sama
Xool yow bu ma fonto yow.
Moustapha, Moustapha, déet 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 déet.
Waaw, lan la?
Waaw Moustapha, da ngaa demagul.
Ndeysaan.
Damaa génnoon yem ci kii mu fakka solo tànk bi, ma ne ko nan dem. Ma xool.
Luy loolu?
Waxut dëgg. Ki ñaa ko ci Rasulullah.
Boo ko dégloo rek.
Xam nga nu mu demee.
Astaghfirullah azim.
Te yow fii nga dëkk yow ba xàmmee naa la sax Ndax joxoon nga ma 100.
Inna rajulallahi la taala yata.
Moom mii li nga xamante ne moom la ma kaajee yeloon fii ci saa kër gee tàkkoon, ñu ñëw ba fii mu ni xiit ci sama kanam, xam ni mënalu ma ko dara. Yàllaa ko wàccee ni ko ba ma ko ni ko cëpp ci ndigg nit ñi, nit ñi mënuñu ci moom dara. Doo wax, doo dóor, doo buus, doo buy. Mu nu nget xaalis bi dama ci jox 400. Saa doom loolu jaadu na ci 400.
Ay Moustapha, yow yaa def lu ñaaw lii. Yow li ngay dëkk fii di yërëmtalu naan kii dafa ñàkk ba ñépp daal di dajale liñ amoon ak lépp ba jox ko ko. Ndekete yoo dangay bàyyi ba jénn koj ko di ko nanguwaat.
Ay maa ngi.
Gisal ma ji jëf ji ñaaw. Moustapha, jëf day rafet, surtout nag ci ab jullit nag ak weeru koor yu nu nekk. Waroon ngaa jomba def lii. Menn mag mu baax da daan wax ni jomb moo gën rus. Yow da ngaa rus sama nijaay rek, mais jomboo ko. Bu fekkoon ni danga koo jomb ak teewam ak wuuteem, doo def ji jëf ju ñaaw. Leen da ci amit yow kii sax ba mu dikkee diis la soxlaam, yaa ko waroon a njëkk a jàppale.
Jërëjëf soxna si, man maa ngi dem, jërëjëf.
Waaye nga dajale xaalis ba pare dikkaat fii di ko koj. Moustapha, jëf day rafet. Moustapha, jullit nga. Yaay kii ndeke li muy wax lépp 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 ab dil la tegoon.